Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: almutakabbiru kal waaqif ala jabalin yara nnaasa sigaaran wa yarawnahu sagira. Xakim bi nee na ki nga xam day réeréelu, nit ki nga xam ne daal dafa gis mën a gis boppam lool, mën a réeréelu, neen dafa mel ni ku yéeg ba ci kaw montagne nga taxaw fa, dangay gis ñépp ne ñoom dañoo tuuti daal, xeeb nit ñépp. Waaye noonu itam lay demee, nit ñépp dañ lay gis nga tuuti ba dee. Xam nga nit ki nga xam daa taxaw ci kaw montagne bu kawe kawe kawe, ñi nekk ci suufam dañuy mel ni dañoo tuuti ci kawam, ci kanamam. Xam ne lee danaan waa nit ñi ñu ngi mel ni ay picc. Waaye kasaalika it nit ñi ci suuf buñ teenee di ko xool, noonu lay tuutee ci ñoom. Ñoom it dañ naan waa kee moom nit la wala lan la lu tege ci kaw montagne bi. Loolu lim ci bëgg a jàngale rek mooy foo teg doomu aadama yi rek, foofee lañ lay teg. Waaw, seenu baax ak seen lépp du tee moom fi nga leen teg foofu lañ lay teg. Saa boo xeebee nit ñi, sooy boo nga xam ne yow it xeebees na la. Loolu moom amul werante. Doomu aadama noonu la ko Yàlla binde. Saa bu nekkee nit ku mën a wayaf lu fonk ñépp, teg ñépp ci kaw, ci lu mu yëgut day jekk-jekk gis ñépp teg ko ci kaw. Waaye saa bu defee ne moom ñépp a ngi ci suuf, moo leen tiim, moo leen gën wala moo leen man wala moo leen raw, su boobaa na jàpp ne moom it ñépp noonee lañ ko jàppe rek. Waaw, wolof yi léeg-léeg dañuy wax wax ju demee noonu: boo yëkkatee sa loxoom ndeyjoor ne faalewuma kenn, sooy boo nga yëkkatee ba ca des ne kenn nit faalewuma, ndax toujours ñooy ànd. Nit ñi moom fa nga leen teg rek, wala ñoom it foofee lañ lay teg. Loolu moom lu naturel la ci ñoom, te mënuñoo baax a baax a baax ba def leneen lu dul loolu. Loolu nag dana dend ak suñ ko firee firim safaane xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne nit du woyof lu ngir Yàlla mukk lu dul ne Yàlla yëkkati na ko mu nekk ca kaw. Ma tawaada abdun lillahi illa rafaahu. Kon safaan baa ngoog, bu nit yëkkati ko it Yàlla wàccee ko rek mu suufe. Kon daal doomu aadama dafa amut ci jëmmam lu war a jar muy rëy rëylu mbaa muy jaay kenn maanaa wala muy wone ab tolluwaay, ndax moom lum góor-góorlu ba bàyyi ci rëyaay bu muy wone ci boppam, su gestoo xool gisal boppam ne loola defalu ko boppam. Te njàmbaar koo xam ne nag keneen la ko defal jërul jaay ka tiitaroo. Waaw, nit moom bu dee juddu lay tiitaroo, fa mu juddoo Yàllaa ko fa génnee, du moo fa génnee boppam. Fekkee ne alal la, Yàllaa ko may alal, am na ñu ko gën a mën a liggéey foofu te amuñu lim am. Bu dee xam-xam la, lim koy bari la bari ñu ko ëpp xam-xam duñu jeex. Noonu nga koy topp ba mu jeex, lépp lu ñuy amee daraja di ko yëkkati ko rek. Doomu aadama ne yëg ne defalu ko boppam, kon nag jëru tiitaroo. Kon daal loolu la xikma bindi woon tey. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: fannu sumti wa fannu alxadiisi al a'zamu minhum fannu tawqiit al munaasib, fa sumtu bi gayri waqtihi xidlaanun wal xadiisu bi gayri waqtihi xamaaqatun, faalam mata tataxaddasu wa mata tasmut. Xakim bi nee na aaru noppi ak aaru waxtaan bi ci gën a màgg ñoom ñaar rek mooy bi nga xam ne dañ ko def ci waxtu wu jaadu. Nee na bala cee leen na nekk aar bu ñuy rafetlu, ki koy def ñu di ko tudde artiste bu def lu rafet, day fekk mu def ko ci waxtuwam jaadoo. Mu ne ndax noppi ci heure boo xam ne waree su faa noppi, loolu ak geccil la. Gecc mooy li nga waroon a am lépp nga ñàkk ko. Am na loo xam ne day aajo nga wax di ko doog a mën a lijjanti, soo fa noppee danga ko def ci fudul waxtoom. Waaye itam nee na wax ci foo xam ne waruñu faa waxe ak ndof la. Loolu it dafa am loo xam ne béréb boo xam ne am na ñu fa war a wax ak ñu fa waruta wax. Soo bokkee ci ñu fa waruta wax nag, soo fa jekki-jekkee wax fa, loolu dañ lay jàppe ku wéradi. Mu ne kon xamal kañ ngay wax ak kañ ngay noppi. Yaa ñëpp xam nañ ne wolof yi dañuy faral di wax ne wax day daa jooy, ñu ne ko lan la, mu ne dañ maa waxe fu ñu ma warula waxe. Jooyaat ñu laaj mu ne dañ maa wax te wax ma jotul. Jooyaat ñu laaj mu ne niñ ma waxe moom lañ ma wërta waxe. Kon dañuy wax al kayfiyatu wal makaanu wal waqt, lu ci ne dafa am ci wax am ci noppi. Boo ci wecc waxtoom rek, buñ la nee noppi daa baax, nga dégg ñu naan noppi bu wax doonoon xaalis noppi wurus la, ba tax nga fekk foo war a waxe nga noppi fa, danga yàq lu bare bare.
Day jàll rek ñu naan la yow kat dangaa waroon a wax. Bu boobaa fekk wéy na mbuus. Waaye itam noonu la demee, bu dee dangaa waroon a noppi nag te noppi woo, musiba rek ngay def, ndax dangay wax toj-toj boo xam ne kenn du ko mën a dabaatal. Kon daal nit li ëpp solo mooy mu ràññee. Ràññee nag ci lépp la. Ràññee looy def, ràññee looy wax, ràññee nooy waxe ak fooy waxe ak kañ nga war a wax. Waaye itam fooy noppee, nooy noppee ak kañ nga war a noppi. Kon loolu la xikma bindi woon tey. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.